Bu fekkee da nga am benn texte boo xamante ne moom nga am ak problème, nel texte bii lii la wax, lii laa ci am ak problème, ñu dépiécer la pièce par pièce. Yu ngeen fay jàng téere bu kenn jàngul. Koo fi laaj benn question wala nga jox ko benn aaya, bu demul ubbi ChatGPT du ko mën a lire. Démb ci bëccëg fii lañ nekk, benn waaye naa ñu Ibn Ben Kasir, ci guddi gi ñu ñëw benn waaye naa ñu Jalalain. Maanaam am na sax ñu wax samaniya mia wala salaasati mia. Ñu ne première condition, il faut ci mboolem catégorie chaîne bi, maanaam ci mboolem échelon wu chaîne bi. Et échelon wu chaîne, maa ngi lay fàttali mbokk mi, mu ngi commencé ci saxaabi bi. Donc il faut que ay saxaaba yu bëri riwaaye ko. Ñaareelu échelon mooy taabiina, il faut ay taabiina yu bëri riwaaye ko. Fi kulli tabaqatin min tabaqaati isnaadihi, min tabaqaati isnaadihi. Te yow ba léegi indi la gooma fi benn saxaaba à l'exception de sayyidatuna Aïcha. Waxoon naa la nga tuddal ma ñaar, tudd nga Abdullah ibn Mas'ud, nee naa la riwaaya boobu wérul, jarul sax nga koy indi. Léegi am na boroom xam-xam yu wax ne il faut mu mat 40 personnes, maanaam kon il faut 40 saxaabi yi riwaaya ko. Am na ñu wax déedéet 10, il faut 10 saxaabi yi riwaaya ko. Am na ñu wax sax il faut mu yegg 300 personnes. Pour wan la ne xadis mutawaatir du caaxaan en fait, pour que benn xadis dajale ay charte mutawaatir, duwut ne rek ay ñëw na ci téere bi ñëw. Benn xadis mën naa ñëw ci 3000 téere te du tee xadis bi xadis ahad lay doon. Loolu mooy première condition bi. Deuxième condition bi, gis nga mu defal la fii numéro 2, mu ne istixaalatu ittifaqil jami nu mu tuddati, al jamu ruwaati ala al kazib. Maanaam ñoom ñi ko nettali nañ nekk ñoo xamante ne c'est impossible ñu dajaloo wala ñu dëppoo ci fen. Bu fekkee ne 10 nit dañoo nettali benn wax te 10 nit ñoo ñëpp ci kenn lañ ko riwaaya, mën na am kenn ki moom moo sos wax jooju noonu, wala kenn bu fekkee 10 nit yooyu ci ñaar lañ ko riwaaya, mën na am ñaar ñooñu ñoom ñoo comploté wax wax jooju noonu. Donc il faut mu nekk mbooloo yooyu noonu yëpp ci mboolem échelon bi, c'est impossible ñu dajaloo ci fen. Troisième bi, xoolal fii nag, lii charte bu ci ama am solo la. Fii maa ngi ci page 634. Troisième bi mu ne la istimraaru adadu tawaaturi al mufid lil ilmi min ibtidaai sanadi ila intihaihi. Maanaam nombre boobu noonu ci commencement wu chaîne bi ba ci jeexintal bi bu mu wàññeeku. C'est-à-dire bu fekkee da nga am xadis boo xamante ne lii cours gratuit la en fait pour yéen ñi nekk ci live bi yëpp. Bu fekkee da nga am xadis boo xamante ne 50 saxaaba ñoo ko riwaaya, mooy première chaîne bi, 50 saxaabi, waroo am ci lu suufe saxaabi yi, maanaam taabii ak atbaaw taabii ne nombre boobu di wàññeeku, dafa war a yokk mais warta wàññeeku. Bu fekkee da nga am xadis boo xamante ne 10 saxaabi ñoo ko riwaaya, laa boo amee 20 taabii, 40 atbaaw taabii na baax na, mais warul wàññeeku, nombre bi warul wàññeeku nu chaîne bi di demee muy gën a wàññeeku. Te yow gis nga ne nombre yi nga fi indi am na ci échelon boo xamante ne ni benn maillon bi da ngay gis foofu trois personnes, beneen maillon bi quatre personnes, beneen maillon bi un personne, une personne, beneen maillon bi deux personnes. Donc mënul dajale charte mutawaatir. Lii mooy troisième charte bi, mooy question yi ma la doon laaj te mënoo ko woon a tontu, moom laay joxe réponse bi nii. Te yow yaa wax ne xadis bi mutawaatir la, moo tax ñu taxaw ci. Soo ko waxutoon ko noonu jàll nañ bu yàgg. Quatrième charte bi, an yakuna mustanadul xabar al xis, maanaam min al mushahadati aw sama, maanaam li ñuy nettali na nekk loo xamante ne luñ mën a gis la wala luñ mën a dégg la, bu mu nekk loo xamante ne fitra doomi aadama da koy xam, kon comme 1 plus 1 égale 2, loolu soxlawul tawaatur di ci am. Lii mooy charte mutawaatir ci gàttal. Léegi nga ñëw ci ahkaamu tawaatur. Beneen question bi ma la laajoon, lan mooy ahkaamu tawaatur? Ahkaamu tawaatur, innahu yufidul ilma al yaqin. Xadis bu xasee nekk mutawaatir, dañ naan la yufidul ilma al yaqin, contraire xadis ahad bi nga xamante ne, wala contraire texte boo xam ne ahad la te texte bi nga indi ahad la. Beneen bi, innahu maqtuun bi sixatihi, dañuy dogu ci ne xadis bi wér na. Xadis bi duwut mutawaatir, moo tax kenn mënta dogu ci ne wér na. Ñeenteel bi, innahu yajibu al i'tiqaadu bi sixatihi kal fil aqaid wala nangam ak nangam, maanaam wala kal i'tiqaadi bi sixati al quran al karim, maanaam da xadis su wéree dañuy dogu ci ne wér na comme ni ñuy dogoo ci ne alquran. Léegi aqsaamu tawaatur bi ma la doon laaj tamit ci beneen question bi, aqsaamu tawaatur, tawaatur dafa am ay xaaj. Bi ci njëkk mooy tawaatur lafzi, ñaareel bi mooy tawaatur maanawi, ñetteel bi mooy tawaatur amali, am na ñeenteel sax bu tudd tawaatur xissi. Maanaam xadis bi dajalewul benn ci charte yi nga xamante ne moom la boroom xam-xamu ilmul xadis yi teg. Kon mënoo wax ne xadis bi mutawaatir la. De grâce, retirer sa wax ji ne xadis bi mutawaatir la, nga nangu ne xadis bi ahad la, ñu continuer. Te dimbale ma nga tontu ma ci question bi.
Bismillah mbokk mi. Wala
Ok, léegi moom ci boppam, waaw, léegi moom ci boppam, déglu leen yéen yëpp, dafa wax ne de un, laaj naa ko question, ma ne ko hadis bi est-ce que Wér na wala wérut, moo ngi dugg ci mustalahul hadis di wax ahad mutaaddid. Deuxième bi daf maa wax ne yow dangaa liir, moom ci boppam moom tamit dafa indi ay livre liir, wanewut ci gannaaw, wanewut ci gannaaw, waxut dara. Te deuxième fois, shurut yi nga xam ne ñoo doon joxe, shurut yi nga xam ne condition yi nga xam ne dañuy joxe hadis bu ne bii mutawaatir la ci boppam, moom kooku nekkut loo xam ne dañ koy itimaat mi Abil mi ci benn côté. Deuxième bi fu ma ko gën a mun a lii ne mooy dafa wax wax ju garaaw te man jàpp naa ne na ci tuub, mooy mu ne la hadis bi pour mu nekk mutawaatir ci jami tabaqaat yi, il faut mu nekk ñoo xam ne ñu bëri lañu. Lu dul loolu kenn mun na fen wala mun na wax lu dul nekk loolu. Ci jami tabaqaat yi nga xam ne wax na ko ci boppam, kan moo nekk ci kaw? Kan? Aïcha moo nekk ci kaw. Aïcha saxaabi la, te saxaabi ci boppam ñoom udul la bi sifa amma udul, ñoom ñëpp dañoo maandu, ñoom ñëpp dañoo maandu. Saxaaba yi ci boppam ñoom ñëpp dañoo maandu. Léegi moom ci boppam man wax naa ko ci saxaaba bi ci boppam, saxaaba bi ci boppam mun a nekk kenn, ndaxte saxaaba yépp dañoo maandu. Amul benn saxaaba boo xam ne dégg na saxaaba la te nekkul koo xam ne dafa maandu. Boobu benn la. Deuxième bi nga xam ne wax naa ko ci hadis bi nga xam ne lim naa ko léegi, na indiwaat beneen tabaka boo xam ne ci hadis bi nga xam ne wax naa ko, lu dul am na adat kathir, mooy nit ñu bëri ñoo xam ne mustahil tawaatuhum fil kazib, yi nga xam ne riwaaya nañ hadis bii ni. Wax naa ko na xamaat loolu. Saxaaba yi ñëpp udul lañu. Deuxième fois bi na xam benn mbir mooy lan, mooy hadis bi nga xam ne indil naa ko mu ngi dugg ci saxaaba yi ci boppam. Léegi bàyyil saxaaba, léegi dangaa mel ni Aïcha laysa adilan, Aïcha daa mel ni moom laysat adila. Léegi ñi nga xam ne ñoo nekk ci tabakaat hadis yi, ñoom ñëpp ci seen bopp dañoo wér. Deuxième fois, ulama hadis ñëpp bu leexeen muy laaj lii ni, léegi na ma indil benn boroom xam-xam, benn boroom xam-xam ngir Yàlla, yaa ngi may laaj, ma indil ma benn boroom xam-xam ci ulama al hadis, benn boroom xam-xam ci ulama ul hadis. Yéen ñëpp déglu leen, mu ne ma hadis bi ma indi wérul. Benn boroom xam-xam da day jaay lii ni di ubbi ay ilmul mustalahaat, di ñu won mustalahaat nan lay demee, te moom leer na ko ci biir, leer na ko ci biir boroom xam-xam hadis yépp dañ koo wéral. Na ma indilaat benn boroom xam-xamu hadis bi nga xam ne dafa weddi hadis bi, mu ne hadis bi nga xam ne Aïcha riwaana ko wérul. Benn boroom xam-xamu hadis yi boobu am na. Léegi deuxième fois bi ci boppam fi may daanee mooy lan? Na xam benn affaire, il faut booy wax na nga nekk loo xam ne amaana elmiya mooy ñan, nga nekk boroom xam-xam boo xam ne dangay wax ci xam-xam bi nga xam ne pour nit ñi xam, do jàppoo ne rek dangaa xaw a lii ni ci benn côté ngay waxe ay shurut yoo xam ne shurut yi nga xam ne sax waahid benn nit moo ko joxe, mooy shurut yi mu doon joxe ci hadis, ilmul hadis, benn nit moo ko doon joxe wala yeneen nit ñi doon wax ne hadis nii lay mel wala nii lak mel. Léegi day mel ni kon day sikki sàkka ci hadisu saxaaba bi nga xam ne ñoom ñëpp dañ leen jàppee ay udul. Noonu nan la mun a nekkee? Léegi sama question na ko laajaat, na ko noté moom tamit, na ma wax ne benn boroom xam-xam ci hadis mu'tabarin mu ne hadis bi wérul, mu indi boroom xam-xam boobu lu tax mu ne hadis bi wérul. Léegi loolu bu ko defee rek, bu ko indee fi rek, léegi débat bi jeex, ma ne ko gañe nga, ma wàcc si suuf. Benn boroom xam-xam boo xam ne ci ñi nga xam ne ñoo lii ni hadis, mu ne ma kii wax na ne hadis bi wérul, lii moo tax wax na ne hadis bi wérul, ndaxte benn place ngeen am jam Urwa de un, te léegi du ñëpp ñoo ko ci jam ci loolu, ci fàtte bi loolu, te moom bu muy riwaaya hadis bi Medina la nekkoon. De deux, hadis bi ci boppam nekkul fekk riwaawuñ ko kese ci kii ni ki nga xam ne mooy Hisham, riwaawuñ ko ci Hisham. Léegi da nga am xam-xam, boroom xam-xam nga, benn mbir ngay indi, nga ne ñu boroom xam-xam bii ci hadis kii année 1900 nangam temps bu ñuy lii ni hadis bi, mu ne hadis bii nii wérul, lii moo tax hadis bi wérul, ñu jeex, mu jeex. Léegi benn mbir moo nekk loolu boo ko waxee rek, boo ma ko indilee rek, débat bi jarul muy continuer, man mun naa wàcc, ma xam ne exactement gagné nga, affaire bi jeex. Waaw, léegi boo amee loo ci lii nii après nga ñëw.
Alkaati, mën naa jël.
Mun nga ma fayal sama caméra.
Waaw, jëlal Cheikh Baye.
Jaajëf. Xam naa mbokk mi daa baax rek, mais gis nga lii ma tiim nii, téere la boo xam ne ci hadis bi kese lay wax. Voilà, téere bu am 300 et quelques pages, Pour wàll rek te ay borom xam-xamul islam ñoo ko bind, hadis bi kese lay jàngat. Mais loolu danañ ci ñëw, bu ñu yàkkamti, wallahi bu leen yàkkamti. Te téere yu mel ni am naa ci yu bëree bëri. Li ma doon wax sànq, bon, voilà, li ma doon wax sànq mooy mustalahul hadis lañ dugg. Yow yaa ñëw jëf benn name dropping, sànni benn terme yi comme ça dans l'air, hadis bi mutawaatir la, pour jox gaa yi ñu xaw a kontaan. Ma ne la nañ taxaw ci mutawaatir boobu, nga saxal ne hadis bi mutawaatir la, tu as été incapable de le dire. Quant à wane xam-xam nag, yow yaa ko waxal sa bopp, nga ne bi ngay nekk université daan nga ma déglu, samay audio daan na egsi ci yow. Kon du ne tey laa commencé wax li may wax, lu ma maîtriser la. Kon du ma kuy làmbatu, du ne damay gis texte bi tey commencé di ko ijji di boole. Bi ngay nekk université yaa ngi ma doon déglu, maa ngi wax. Alors boroom xam-xamu mustalahul xadis yépp laa la wax, yépp dañoo dëppoo ci définition bi ma joxee ci xadis mutawaatir. Contrairement ak yow, li nga wax mënoo koo saxal abadan. Suñ la joxoon atu yonentu Yàlla Nuux yi, doo saxal li nga wax ci mustalahul xadis ne l'islam li lay wax amul. Yow yaa ko waxal sa bopp, yow ak ñu mel ni yow. Amul kenn ku wax ne li nga wax ni mooy xadis mutawaatir, ça n'existe pas. Taalal naa la léegi caméra, wan naa la boroom xam-xam yu wax ne bokk na ci charte pour mu xadis nekk mutawaatir, il faut min ibtidaa sanadi ila muntaha, ci commencement wu chaîne bi. Commencement wu chaîne mooy fan? Mooy ci saxaabi bi. Ila muntahaahu, jeexintal bi mooy fan? Mooy ci ki ko mujj riwaaye. Ñëpp il faut que adat boobu noonu, adat il faut mu nekk fa. Nga indil ma chaîne boo xamante ne benn nit moo ko riwaaye ci kaw, mooy Sayyidatuna Aïcha, nga naan ma xadis boobu mutawaatir la. Deltul ginnaaw bu fekkee bëgg nga cee dellu ginnaaw. Bu fekkee bëggoo cee dellu ginnaaw, ñu xam ne da ngaa kii rek xëy na. Bref, amul problème, man mën naa la koo jéggal. Mais li nga wax ne xadis bi mutawaatir la, bis ni ki tey bu ko kenn waxati, xadis bi moom kenn mënu koo dugal ci xadis mutawaatir abadan. Léegi pourtant laajoon naa la benn question balaa ngay wax affaire mutawaatir bi sax, te soo si tontu woon xëy na du ñu taxaw fii lu yàgg. Question bi mooy jox ma feebar yi nga xam ne su amee ci xadis, xadis bi du wér. Incha Allah soo ko joxee, li nga fi wax nii yëpp, riwaayaat yi bu nekk ma ne la ban numéro, nga ne ma numéro sangam, ma ne la feebar sangam mu ngi ca. Ban numéro, nga ne ma numéro sangam, ma ne la feebar sangam mu ngi ca. Yow kay ñemeel rek fi mu toll nii, ubbil bunt bi, ci yow la des de. Yow yaa ñëw pour attaquer l'islam, yow yaa ñëw pour saxal ne xadis bi wér na. Jox ma, limal ma feebar yi boroom xam-xamu xadis yi tëral, ne ma feebar sangam ak feebar sangam ak feebar sangam bu amee ci xadis, xadis du wér. Incha Allah ma jël sa baaraam tegal la ko ci feebar bu riwaaye bu nekk ak feebar ba fa nekk. Yow ci sa bopp ak mbooloo mi déglu danañ xam ne riwaaye bi nga indi feebar la. Aussi simple que bonjour. Fi mu toll nii man bul xaar ci man ma ñëw di la jox ay cours gratuit naan la xadis bi wérul parce que boroom xam-xam sangam wax na nangam. Déedéet. Question buy ubbi débat bi mu ngi nii. Aliou Ka, limal ma feebar yi nga xam ne su nekkee ci xadis, xadis du wér. Et man incha Allah ata këffalu boo defee loolu, maa ngi warul sama bopp ne riwaaye yi nga fi indi yëpp dinaa teg sa loxo ci benn bu nekk feebar ba fa nekk, ma wan la ko. Boobu boobaa boo dajalee nga xam ne riwaay yi nga indi yëpp feebar, après nga xool nooy def. Lii rek mën naa ubbi débat bi léegi. Allez-y, ci yow la des. Jox ma feebar yi nga xamante ne su amee ci xadis, xadis du wér.
Waaw, déglu naa li nga wax ak léegi. Léegi xam na benn affaire.
Cheikh Baye, ba nga pare wala?
Waaw, damaa bëgg débat bi ubbeeku léegi. Na lijjanti question bi rek ñu jàll. Comme léegi ne moom buñ ci taxawee dañuy sonn. Na tontu ci question bi rek, débat bi ubbeeku.
Ok.
Waaw. Li nga
C'est bon. Léegi Aliou mën na.
Ok, waaw, li nga wax moom dëgg la.
D'accord.
Mooy bu ñu nekkee foofu dañ ko doon déglu, amul benn problème. Léegi benn affaire laay wax balaa may tontu ci question bi ci boppam. Man taalibe laa rek, damay jàng. Yaay sëriñ bu mag bi, loolu kenn werantewu ko, mais benn mbir laa lay laaj. Yaa ko wax, ma ne la Aïcha ci boppam saxaaba la, saxaaba la, saxaaba la. Te saxaaba da ngeen di wax ne ci seen ilmul hadis boobu, as saxaaba kulluhum udul, ñoom ñëpp dañoo maandu, ñoom ñëpp dañoo maandu. Aïcha ummul muminin moo ko jël riwaaya ko jox ko ay nit. Léegi gannaaw Aïcha kay, man sa taalibe la, léegi wàccal nga ne ma lii moo tax hadis bi wérul, dafa daif, dafa lii ni wérul, dafa lii ni. Après ñu xool bu boobu jeexee, ñu xool leneen yeeg leneen yeeg leneen. Léegi gannaaw loolu man damay jàll ci li nga xam ne wax nañ ko. Ma ne hadis bi ci boppam hadis bu wér la, kenn mënu ko jam naa ni, kenn mënu ko jam naa ni hadis bu wér la. Bu dee moom ne dafa jàpp ne hadis bi nga xam ne indi naa ko ko wérul, wérul benn yoon wérul, sama sëriñ la, moo ma jiitu ci affaire yi fuuf, na ñëw mu ne ma exactement waaw, hadis lii nii bi ni mu tudd, hadis bi nga indi wérul, lii moo tax mu wérul. Li nga xam ne xam naa ko mooy de un, munoo fexe ba indil ma fi hadis Li nga xam ne day wane no xadis yi ma la indil nii wérul. Peut-être mun nga jàpp ci nu mu tudd, ci mutawatir, peut-être mun nga lii ne ci leneen, man ne peut-être mun nga dem ci leneen, mais boo ci lii ne amut lenn foo mun a jaar nga ne ma xadis bii ni wérul. Loolu kay dafa yomb, nga ne ma exactement xadis bi nga indi wérul, wérul. Te yow leer na ne boroom xam-xam ñi nga xam ne ñoo wéral xadis bi, nu ñu bëree ci àdduna bi, nu ñu bëree. Léegi kenn kay ci seen ki nga xam ne ci seen jamono la nekkoon, benn ci seen jamono, mu ne exactement xadis bi nga xam ne Ali indi na ko, xadis bi wérul. Débat bi ferekulaay na, ma ne la ñëwaat na, jàpp naa sa loxo mu jeex. Boobu benn la. Deuxième bi mooy naqd taarix yi ngeen mun a def, dañ ko xam, mooy jéem a wax ne Aïcha daal ci boppam bu muy nee ak fii la jógee woon ak bu muy nekk ay xale yu ndaw la yoroon ak mu ngi ànd ak magam bu nekkoon fii, temps boobu la juddoog yooyu noonu ak yooyu noonu. Te loolu yaakaar naa ne du mun a jàll ci débat bi. De un, moom mu ne jàpp na lii nii bi, tontu na sama question boobu. Mooy lan? Mooy ne moom jàpp na hadis bi nga xam ne indi naa ko wérul. Sama sëriñ, nga dugal nga ne ma exactement lii moo tax hadis bi wérul. Bu boobaa bu wérul rek man dinaa wàcc. Bu dee rek isbaatal nga ma, nga ne ma exactement hadis bi nga indi wérul, may wàcc débat bi mu dem, ma xooli leneen. Loolu dafa am hadis bi dafa bëri ñi ko riwaayaat, tabaxaat yi mutaaddida la. Kenn nga ci mun a lii ni mooy kan? Hisham. Te Hisham ci boppam, boo ñëwee foofu ci boppam doo ci lii ni, ndaxte du Hisham kese moo riwaay hadis bi ci boppam. Ak loolu mooy waxtaan bi, mooy dangay ñëw nga ne ma hadis bi lii la wax mu wér. Hadis bi ci téere jullit yépp la ne, 99% ci musulman yépp dañ ko accepté. Man kay dangay ñëw nga ne ma waaye accepté naa ko, et léegi lan la? Peut-être bu boobaa nag ñu dugg ci leneen, mais accepté wu ma ko, hadis bi wérul. Lii moo tax wérul, ndaxte boroom xam-xam bii nee na nii, Ibnu Hajar al Ashkalani dafa wax ne hadis bi wérul, Albani da koo dakk, kii ni ak kii ni daa wax ne exactement hadis bi nga indi wérul. Ah, bu boobaa nag ñu gën a mun a dugg ci débat bi, ndaxte loolu moom dafay am solo pour ñu fàttali ko ñi nga xam ne ñooñuy déglu. Léegi nag fii moom boo tontuwul, yaakaar naa ne mooy ne hadis bi ma indi wér na, ndaxte booy dajji hadis bi nga xam ne indi nga ko, nga ne bii bu wér la, day ñëw exactement mu ne la exactement hadis bi wérul. Lu tax wérul? De un muy lii, ndaxte man xam naa ne bu doon loolu dafa am comme ni nga yàkkamtee ci lii nii bi nu mu tudd al mutawatir ak yooyu noonu, xam naa ko, da nga ko maîtriser lool, xam naa ko. Da nga ci noonu nga yàkkamtee duggee ko noonu pour affaire bi leer mu jeex tàkk, ndaxte xam naa ne hadis bi mënul lii nii, munoo jaar fenn foo xam ne mun nga fa jaar nga ne exactement hadis bi wérul, nga ne ma Ali hadis bi wérul, lii ak lii moo tax mu wérul. Débat bi ñu ubbeeku ci dem ci loolu mu jeex. Bu dee nag naqd taarix yi nga bugg a jëf, mooy di jéem a jaar ci histoire, loolu histoire la, ku ne mun na ko jaar, jéem a jaar ci histoire, xool loo xam ne lii nii ko comme ñeneen nuñ koy defee, ñu xoolee ko, loolu naqd histoire lay doon. Mais ci hadis bi ci boppam amul kenn ku koo xam ne moo ngi fi. Loolu rek la. Xam naa ne fonk nga xam-xam lool, bëgg nga xam-xam lool, waaye fii moom beneen méthode mun na demee, mais ci hadis yi moom munul demee. Waaw, loolu laa bëggoon a wax.
D'accord.
Macha Allah, sama.
Alkaati, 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 xam naa bëgg naa na nga wax mbokk mi mu dimbale ma di tontu samay question, parce que mënu fee nekk depuis sànq ba léegi. Man question benn question bi mu fi amoon kas néew tontu naa ko. Man samay question yi maa ngi ko koy jural sëqam jur benn bu ci nekk muy rasu di répéter la même chose.
Moom laa bëggoon, moom laa bëggoon.
Voilà, vas-y.
Waaw, demal, demal, demal kon, comme jox na la temps.
Voilà, merci. Donc na ma dimbale muy tontu samay question quand même, mais rasu taxaw benn place naan ma waxal nangam, waxal nangam.
Léegi fàttaliku ma bind ko sax, fàttaliku ko léegi ma bind ko, fàttaliku ko, fàttali ma question yi ma bind ko léegi.
Baal ma, dinaa la ko fàttali. Dinaa la ko fàttali.
Bàyyi mu jël temps.
Garaawul, bàyyi ko, dinaa ko fàttali incha Allah. Maanaam waxal nangam, waxal nangam, yow xamal li nga war a wax, mais bul xam man li may wax. Ay naqd taarix yi ngeen mën a def. Sëñ bi commencé gu ñu, yaa ngi tiit de. Xaaral ma jox la benn misaal bu ndaw. Gis nga téere bi, téere la buy wax ci wàllum tadlis. Ibnu Hajar al Asqalaani moo ko bind, mu ngi tudd taarifu ahli taqdis bi maratibil mawsuufina bi tadlis. Gis nga Sufyaan Ibnu Uyayna moom ngay wax, dañ ko boole ci mudallisuuna, waaye li ñëwaguñ ci pour nga xam ne rek ay affaire li ngeen préparé, yéen xam leen li ngeen préparé, mais bu leen xam li leen di xaar. Sa chaîne de transmission yi, man tuddal ma rek question bi, comme nee nga da nga koy bind, tuddal ma yan feebar mooy am ci xadis Pour xadis ñàkk a wér. Benn bu nekk ci sa chaîne yooyu ngay wax, ma tegal la ci sa baaraam ne la feebar sàngam mu ngi ci. Commencé léegi soo ñemee. Jëlal sama temps, tuddal ma yan feebar mooy am ci xadis pour xadis ba ñëwee. Ay ca bismillah, maa ngi lay xaar, may naa la sama temps. Kanta li nga foog ne moom laay def, li nga foog ne moom laay def, bul xalaat yow, bul xam li may def. Ay naqd taarix yi ngeen def, kii bi mu juddoo nangam, kii bi mu juddee nangam. Toog leen di seetaan rek yéen. Yow tuddal ma rek, defal li ma la laaj rek, tuddal ma yan feebar mooy am ci xadis pour xadis ba ñëwee.
Déedéet.
Baal ma, dimbale ma ci, may naa la sama temps, jëlal, tuddal ma yan feebar mooy am ci xadis pour xadis ba ñëwee.
Léegi ñëwal Aliou.
Jaajëf sëñ bi, jaajëf sëñ bi. Voilà, yaakaar naa foofu balaa ñu ciy dugg, il faut nga xam benn affaire, mooy nañu ubbi débat bi rek, ñu dem ci benn yoon. De un, yaa ma jiitu ci affaire yi fuuf, yaa ma ëpp xam-xam fuuf, mun nga ma jàngal ba jàngal ki ma mun. Léegi kay benn affaire moo fi nekk, mooy lan? Danga may wax ne exactement comme ni nga ma ko waxee, may naa la sa temps bii nii, may naa la sa temps bi. Léegi nga dem ci hadis bi. Léegi hadis bi ma la indi léegi moom ci boppam, balaa may tontu sa question boobu, parce que question yoo xam ne am na ñoo xam ne pièce la, dañoo xam ne yow lii ngay def léegi fii la ñuy jaar jéem a lii nii. Léegi benn affaire mooy am, hadis bi wérul, moom mu ne nag dafa jàpp dafa wérul. Léegi moom ci boppam na ñëw mu ne ma lii ak lii moo tax mu wérul. Moom yor na ci ton kay, na ci indi benn rek. Yaakaar na balaa débat bi di tëjuwaat fii, loolu rek moo gën. Lii dafa wérul, lii ak lii moo tax. Léegi na ko indi ci boppam ñu wérul. Man wax naa ko bi may wax hadis bi, wax naa ñi nga xam ne riwaaya nañ ko, mu tëb mu dal ma ci mutawaatir, mu bëgg a jàpp foofu débat bi, mu xam ne foofu mun na am benn mbir boo xam ne day kale. Deuxième bi lan, na jaar ci ñeneen ñi, ñi nga xam ne riwaayaat nañ ko, ñëpp bokk nañ. Mooy kan? Ñi nga xam ne ñoo ci nekk ci hadis bi ci boppam. Ki nga commencé indi, ubbi sa caméra, génne benn nit, tafaat teg ci suuf, ndaxte xam nga li nekk ci biir. Mu naan mu dallis yi. Léegi ñëwal nga ne ko kii mu dallis la ci riwaaya hadis bi, moo ko wax ak nii ak nii ak nii ak nii, affaire bi jeex. Loolu rek la, boo ko defee rek affaire bi fereku laay. Man damaa jàpp ne hadis bi nga xam ne dafa ñëw mu ne Aïcha, yonent bi da koo takk mu am 6 at, mu dund ak moom bu mu amee 9 at. Buxaari riwaaya ko, Muslim riwaaya ko, mu nekk ci Muwatta Malik, ci téere yépp, jullit ñépp wéral ko. Léegi na ma indil ñi nga xam ne ñooy def noonu. Xam naa loolu nag, ndaxte ñi nga xam ne mooy sëriñu nandite yi bari na ci monde musulman bi, dañ leen a fan torop, ndaxte xam nañ ne islam feebar la, ñu fan leen torop. Ku mel ni sama sëriñ bi, ku mel ni Adnan Ibrahim, ñu ci gën a bari dañuy jaar di jéem a jubbanti affaire yi, ndaxte dañuy ànd ak benn feeling boo xam ne ñu bari dañ leen di fan, ñuy indi di jéem a lii nii. Mais jinne munoo fi jaar, jinne, jinne, jinne wala wax yu sax bu fi wàccoon, munoo fi jaar ba nga wax ne hadis bii ma la indil wérul. Loolu moom munul nekk, munul nekk. Xam naa ne nag réew boo dem am na ñoo xam ne ñu mel noonu, mooy comme ni ma la waxee, am na ci réewu naar yi, comme ni ma la waxee moom la amee Sénégal, loolu am na. Léegi kay da ngay ñëw nga ne ma comme nuñ koy waxee exactement, ci riwaaya bii de am na problème, ndaxte kii ñii ñoo ko riwaaya, est-ce que lii ne, mais nga ne ma ci shurutul hadis, mooy li nga xam ne day wane ne hadis wér, day wér na, hadis bi exactement wérul. Waaw, ci shurut hadis yi nga xam ne ñoo jàpp ne hadis dafa war a wér, loolu moom munul nekk, loolu c'est impossible, munul nekk. Comme góor gi nu mu koy waxee, munul nekk, munul nekk. Léegi beneen temps moo am nag, benn mbir nag moo ci nekk, mooy ni ma ko waxee waxaat ko, mooy boo dem ci réew ñi dañoo xam ne islam dafa am feebar. Feebar boobu nag ci boppam, ñi nga xam ne ñoo nekk ci moom, da ngay xiiñ benn ku ñuy waxee sëriñu nandite yi, booy dañ koy bëggu ànd ak moom di lii nii, mu ànd ak jamono nag di jéem a dox, ñu xam ne exactement problème am na, ndaxte jéem a weddi hadis bi amut lenn lu muy wane leen lu dul ne lii dafa dangereux. Ndaxte nga ñëw jël xale bu am 19 ans takk ko, loolu dafa xaw a lii nii, même bu dee mun na bañ a lii nii, dafa xaw a dangereux. Léegi nag benn mbir ci boppam am na fu ne. Léegi nag débat bi moom pour mu ubbeeku, léegi na ma may rek mu ne ma exactement hadis bi wérul, kii ak kii moo tax ne wérul, isnaad bi nag benn wérul, ñu dem. Wala mu ne ma hadis bi wér na, léegi mu am yeneen lay yoo xam ne da koy indi, comme lay bi nga xam ne day wax ne exactement ñoom seen bii a bokkutoon, kooku xale bu ndaw la ak yooyu noonu, ñu jeex. Wala boobu bokkut, boobu buñ fa demee tamit mun na nekk beneen débat ak keneen, affaire bi jeex. Loolu la rek. Mais jullit ñi moom ñi koy weddi bëriwul lu dul sëriñu nandite yi. Jëlaatal sama temps.
Bon.
Ok, balaa Cheikh Baye di jël.
Ok.
Ma même tuuti Cheikh Baye. Débat bi dafa xaw a taxawan, bougé wul.
Cheikh Baye daf la poser question pour débat bi ubbeeku, yow tamit nga delloo ko question. Yaakaar naa ne nag débat la, du poser question, du ñëwoo pour ñëwuñu pour kii di poser question, kii di tontu. Comme dañuy débat, il faut que débat bi am base. Xadis, ñun ñëpp xam nañ am na yu wér, am na yu wérut. Toujours nit dina jàpp benn xadis, jàpp ne wér na, dem ba si yàgg ñu ne ko wérut. Donc nag comme dañuy débat si ndax wér na wala wérut, il faut que ñu xam lan mooy wéral ak lan moo du wéradil. Ñu xool ndax juboo nañ ci ne lii mooy wéral xadis ak lii moo koy ñàkk a wéral. Suñ si jubóowee, boobaa débat bi day gën a yomb. Mais suñu demee direct rek wérul, wér na, kii ne non, man d'accord ma lii, donc dafay am problème. Suñu xamee base bi lan la, base boobu ñu dëppoo si, boobaa nag dina neex. Boo waxee li ngay wax, buñ xoolee base bi, ñu gis ne dëppoowul ak base bi wéral xadis, ñu ne la non, li nga wax wérut. Kon nag bu fekkee nanguwuñu définir base bi, ñu avancer rek, peut-être débat bi dina xaw a jaxasoo. Boobaa tamit dafay mel ni question réponse. Bon, si sama kii, comme damay modéré rek, mais bon, yéenay xool ni ngeen di def pour débat bi déclenché wu. Mais instant bi moom dafa taxaw, ku nekk da ngay poser question. Kii ne na ko wax ma lan mooy wéradil xadis, kii ne ko wax ma lu tax xadis bi wérut. Du ñu dem fii depuis sànq ba léegi lii rek la. Dem nañ ci tawaatur, foofu débat nañ si, après jàll nañ ko, leer na. Léegi nag si point bii la ñu ne, fii rek la débat bi war a ubbeekoo. Il faut question yi ñu tontu ko. Waaw, bon, dina xool nag ni ngeen di def ba ubbi débat bi, mais débat bi fu mu ne dafa taxaw. Cheikh Baye, ma jox la cinq yi wala.
Bon, man kay li ma doon ñaan mooy mbokk mi, wax dëgg Yàlla, su ma bëggoon débat bi taxaw, su doon damaa bëgg débat bi stagné, konoon ba mu indee wàllu tawaatur, foofu laay taxaw ak moom, parce que gis ngeen dafa ñëw sànni benn baat kese, man ma ubbi livre joxe définition. Ba léegi moom ubbiwul livre wax li ma wax lu contraire li ma wax. Ba léegi waxul benn borom xam-xam bu wax lu contraire li ma wax ci wàllu tawaatur. Kon su doon damaa bëgg débat bi stagné, foofu laay taxaw. Mais finalement dama ko ne garaawul. Question ya ma ko ca posé woon mooy ahkaamu tawaatur, shurutu tawaatur, aqsaamu tawaatur yëpp, finalement man maa ko tontu. Ba léegi moom tontu ko, yéen a ngi seede loolu. Léegi ñaareel bi mooy dama ko ne bëgg naa débat bi ubbeeku. Yow dang ne naa la wax lu tax xadis bi wérul. Ma ne la d'accord, dinaa la ko wax, mais d'abord wax ma yan feebar ñooy am ci xadis yoo xam ne bu ci amee xadis bi du wér. Te soo ma ko waxee, texte yi ngay indi ni benn bu nekk ma teg sa loxo ci benn ci texte yooyu, ne la feebar sàngam mu ngi ci, feebar sàngam mu ngi ci, feebar sàngam mu ngi ci. Mais sinon, xam nga, léegi su ma ñëwee rek ne ko feebar sàngam am na ci xadis bi, mu ñëwaat ne ma non, d'accord, ma ne feebar sàngam am na ci parce que nangamu nit riwaaye nañ ko. Boobaa débat bi dafay nekkaat benn circulaire di tourner. Léegi xaaral ma jox leen exemple, ngeen xool ne su ma defee loolu, loolu lay def. Premier xadis, première feebar bi, am na benn isnaad bu mu indi, mu ne Sufyaan Ibnu Uyayna moo ci nekk. Léegi man nee naa ko Sufyaan Ibnu Uyayna mudallis la, te sama preuve mu ngi nii, xaaral ma wan la ko. Te képp koo xamante ne mudallis la, bu fekkee dafa ana ci isnaad, tadlisam du wér. Téere bi ma tiim nii, téere bi ma tiim, ñu ngi ci page 32, ah voilà, page 32. Téere bi ko mooy Ibnu Hajar al Asqalaani. Téere bi mu ngi tudd Taarif Ahli Taqdis bi Maratibil Mawsuufina bi Tadlis, Ahmad Ibnu Abd Ibnu Ali Ibnu Hajar al Asqalaani, 852 de l'Hégire. Léegi nañ dellu ci page 32 ci même téere bi pour wan leen rek man bëgg naa débat bi ubbeeku, en fait, pour yombalal ko mbir bi. Page 32 baa ngi nii. Ah, léegi Sufyaan bi mu doon wax noonu mooy Sufyaan Ibnu Uyayna al Hilali al Kuufi summa al Makki. Donc Kuufa la njëkk a nekk, summa al Makki, al imaamul mashhur, faqihul Hijaz fi zamanihi, kaana yudallisu. Léegi man nee naa ko Sufyaan mudallis la, te mudallis bu ana tadlisam du wér. Donc isnaadu Sufyaan boobu na tegee côté. Lii moo taxoon ma ne ko na ma tuddal feebar yoo xamante ne su amee ci xadis, xadis bi du wér, ma jël baaraamam ci mboolem isnaad yooyu mu indi, bu nekk ma tegal ko ci benn ci xeetu feebar yooyu noonu. Na lim feebar yi rek ngir Yàlla, aussi simple que bonjour. Léegi jox naa leen benn exemple. Léegi su ma neexoon, su doon damaa bëgg débat bi stagné, mën naa ñëw rek ne ko isnaad bi, xadis bi wérul parce que am na benn waay bu tudd Sufyaan bu ci nekk, Sufyaan mu dallis la, doog sànni boobu. Après ngeen xool ni muy ñëwaatee di wër-wërlu. Bu indee bu Hicham, ma ne ko Hicham wérul parce que Hicham dafa amoon ixtilaat. Ngeen xool ni muy wër-wërlu. Bu indee bu Zuhri, ma ne ko Zuhri wérul parce que Zuhri mudallis la. Ngeen xool ni muy wër-wërlu. Mais su bëggee te bëgg na wax dëgg Yàlla te ñeme na, na ma wax feebar sàngam ak feebar sàngam ak feebar sàngam. Loolu kenn mënu ci nax kenn parce que du ñu bind la borom. Man su ma waxee lu amul, borom xam-xam yi danañ ma weddi. Xam naa ñi may déglu ak ñi ma nar a déglu ci.
Moom su waxee lu amul, soxlawul borom xam-xam yi di ñëw, man maay ubbi téere ne ko li nga wax ni amul, teg ci seen baaraam. Léegi na lim feebar yi nga xamante ne moom la borom xam-xam yi codifié ci ilmul mustalah, man ma tegal ko ci benn bu nekk baaraamam, après ñu jàll.
Mun naa wax wala?
Waaw, Ali, dégg nga li mu wax, yaakaar naa Cheikh Baye def na def na effort, cité na benn aussi.
Dégg naa ko.
Léegi ñëwal ñu dimbalante rek pour débat yi mun a avancer quoi. Ok.
Ok, waaw, léegi dinaa rappeler waat rek benn mbir, mooy benn laa soxla mu ñëw mu ne ma hadis bi wérul, boroom xam-xam bi ak bi ñoo ne hadis bi wérul, waxtaan bi jeex. Léegi deuxième bi ci boppam, hadis bi nga xam ne indi naa ko, li ma ko waxoon mooy ma ñëwaat ci mutawaatir yooyu yi nga xam ne waxoon naa ko. Aïcha ci boppam mooy kan? Mooy ne dañuy wax ne as sahaba kulluhum udul, ñoom ñëpp dañoo maandu. Léegi boo jëlee ci tabaxaat yi nga xam ne wax naa ko ci boppam, li nga xam ne wax naa ko ci boppam, lim na, commencé na lim ay saxaaba yoo xam ne mu ne mu dallis la. Léegi na ñëw ci boppam, saxaaba bi nga xam ne wax na ko, mu indi riwaaya bi ci boppam bi nga xam ne wax na ko ci boppam, mu dallis la, mu indi ko ci biir hadis yi nga xam ne wax naa ko ko, bu biir yi nga xam ne wax naa ko ko, mu war ko ci leer. Loolu kay de rek affaire bi jeex, ndaxte dafa nekk benn mbir boo xam ne kenn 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 mënu la wax ne exactement hadis bi wérul. Lu tax? Ndaxte boromu xam-xam ñi nga xam ne ñoo doon taalif ilmul hadis di wax ne bii, ku mel ni Albani, ku mel ni ki nga xam ne wax na ko, Ibnu Hajar al Asqalaani, moom xam na, leer na ko ne Ibnu Hajar al Asqalaani nangu na hadis bi. Albani ci boppam, Albani ki nga xam ne Albani ci boppam ci hadis yëpp nangu na ko. Léegi na ñëw ci riwaayaat yi nga xam ne wax na ma ko, kenn ci riwaayaat yi nga xam ne tudd na ko, gis naa mu commencé tudd après tëjaat livre bi. Léegi na ko indi ci comme ci silsila bi nga xam ne riwaaya na hadis yi nga xam ne ñoo nekk ci Sahih Bukhari ak Muslim ak yooyu noonu. Mu ñëw mu ne ma exactement fii la fii exactement fii la tadlisee, lii moo tax boroom xam-xam fulaan nee na hadis bi kenn du ko wéral, dañ koy dindi. Mais bu nekkee nag mooy gestu nit xalaat rek wax, bu boobaa man tamit mun naa xalaat rek wax, mu ne peut-être mu nangu. Mais hadis yi nga xam ne wax naa ko, mu nekk Sahih Bukhari, mu nekk Sahih Muslim, ah, taqriban muttafaq alayha, muttafaq alayha. Léegi na ma li ma ko waxaat rek, borom xam-xam boo xam ne ñëw na ci hadis bi, mu ne ma exactement hadis bi nga indi wérul, lii ak lii moo tax wérul. Léegi yi nga xam ne ishaara na ci boppam, mu ngi ishaara ne Ibnu Zubayr ak yooyu. Léegi na indi sanaat bi nga xam ne Ibnu Zubayr wax na ko ci hadis bi nga xam ne lim naa ko, mu ne ma exactement Zubayr fii la tadlise, moo tax hadis bi nga xam ne wér na ko. Moom mooy fan la taxaw, mooy ne wax ma lenn loo xam ne wax naa ko ko, peut-être ma ne ko benn na am tadlis, benn na am ko ki nga xam ne dafa ixtalata, mu ne ma Hisham muxtalit, te Hisham ci boppam dund na 85 ans, ñëpp naw ko, mu nekk koo xam ne fiqa. Léegi moom ci boppam mu jógee Makka dem Medina, waxoo bu ma ko jékki-jékkee rek wax ko exactement. Léegi ixtilaat, ki nga xam ne dafay ixtilaat, mu ne ma Hisham ixtilaat na. Léegi ci Jubayru ci boppam mu ñëw fi bàyyi yeneen yi nga xam ne ñoo nekk ci isnaad bi te ñu wér. Loolu benn ban mbir lay doon. Te léegi mazahibul arba yi, kon mazahibul arba yi nga xam ne Maliki ak Safi ak yooyu noonu, wala kenn mu ne ma kii moo ne kii rek, kii moo ne hadis bi wérul. Mooy li ma wax, dama koy waxaat, mooy lan? Mooy foo dem da ngay fekk sëriñu nandi tey, ñooñu dañuy jubbanti. Loolu dinaa ko comprendre, loolu dinaa ko comprendre. Mais nag leneen li ci boppam pour hadis bi nekk loo xam ne hadis bu wér la, mun na. Mais nag moom mu am fit comme nu ma ko gisee ci moom, mu ne ma exactement hadis bi wérul, lii ak lii ak lii ak lii ak lii la moo tax hadis bi nii wérul, mu dem. Ndaxte 99% ci musulman yi dañ ko jàpp, dañ ko gëm. Kon loolu moo tax débat bi ubbeeku. Bu dul loolu nag, peut-être mun na nekk loo xam ne du mun a continuer ci loolu ak noonu. Man loolu naa gisee ah.
Ah bon, débat ba léegi dafa taxaw de. Yaakaar naa ni moom, comme bu dee hadis la ñuy wax, te hadis dafa am ay règles yu muy wéree ak yu muy wéridee. Il faut que ñu tudd règles yooyu nag, wax dëgg Yàlla, pour ñu mun a avancer. Comme débat la, nekkul ne dama ñëw di la laaj ndax hadis bi wér na wala wérut. Da nga ne hadis bi wérut, nga ñëw fas yéene see débat, war nga xam ni hadis di wéree d'abord, nga tudd ko, ñu xam ne lii la. Après boobaa suñu am gisee critères yooyu si hadis bi, ñu xam ne wérut. Suñ ko gisul, ñu xam ne wér na, débat bi leer.
Waaye nag, ah bon, wala ma xool ngeen posé question. Bu dee loolu la, ku nekk di posé boppam question, ñu bàyyi temps yi su ngeen d'accord ci loolu. Cheikh Baye.
Bon, wax dëgg Yàlla, yéen a ko seetlu seen bopp. Ah, li muy wër-wërloo fii ak ay sëriñu nandite ak sëriñu kon ak sëriñu mazahibul arbaa, kenn laaju ko loolu. Question bu simple lañ ko laaj: listeel ñu feebar yoo xam ne su amee ci xadis, xadis du wér. Man ma teg sa loxo ci sa, ma teg sa baaraam ci xadis yi nga indi nii, ne la feebar sangam mu ngi ci. Léegi xam ngeen, jéem naa ubbi buntu, nee naa ko benn ci sanad yooyu nga indi bu Hisham, bu Sufyaan Ibnu Uyayna bi, nee naa la sanad boobu wérul parce que Sufyaan mudallis la woon te waqad dallasa fi haza al isnad. Donc boobu mën nga tegee de côté. Mais xam nga lii yëpp lu doon yomb mooy su doon moom moo ko waxal boppam ne ma feebar sàngam su amee ci xadis, xadis bi du wér, ma tegal ko ci sa loxo, boobaa ñëppay d'accord. Bref, xaar leen man ma ubbiwaat buntu bi affaire ngeen xool pour wan leen ne moom moo bëggul waxtaan. Maa ngi ci téere buy jàngale mustalahul xadis, ah, te lii moom ngay fekk ci mboolem téere mustalahul xadis yi. Alkaati, yaa ngi gis maa ngi ubbiwaat waxtaan bi, bëgg waxtaan bi continuer. Nan la ñuy définir xadis saxiix? Alxadisu saxiix, ñu ne la huwa alxadisul musnadu al muttasilu isnaaduhu Bi naqli al adli addaabiti an al adli addaabiti ila muntaha min gayri shuzuzin wala illa.
Maa ngi gis wax.
Maanaam kon cinq conditions la. Il faut que xadis bi nekk musnad, il faut que mu nekk muttasilu sanad, il faut que raawi yi ñu nekk ay udul ak ay daabit, ay daabitin, il faut que xadis bi bu mu am illa, il faut que xadis bi bu mu am shuzuz. Kon lii man moom moo ko waroon tontu, waaye man maa koy wax. Kon xadis bi su fekkee dafa am illa, xadis bi du wér. Su ko adduna bi yëpp waxoon, su nekkoon ci 100 million wu téere, xadis bi du wér. Xadis bi su fekkee dafa am shuzuz, su nekkoon ci 100 000 téere, xadis bi du wér. Naka noonu su fekkee xadis bi dafa am kenn ci ñi nga xamante ne ñoo ko riwaaye nekkul adl wala nekkul daabit, xadis bi du wér. Naka noonu su fekkee xadis bi nekkul muttasil, xadis bi du wér. Léegi xaar leen ma wan leen darajaay xadis yi nga xamante ne ni moom mooy am lu mel ni xadis daif, ngeen xool niñ ko définir. Maa ngi ci alxadisu daif, naka lañ koy définir. Li may wax ni moom la mbooleem boroom xam-xamul islam yi ci mustalax wax. Ñu ne la taarifuhu, définition mooy huwa ma lam yajma sifaat al qabul bi faqdi shartin min shurutihi, mooy xadis woo xamante ne dajalewul charte xadis bu ñu war a nangu en ñàkka, maanaam xadis bu ñàkk benn ci charte yi nga xamante ne moom moo war a am ci charte xadis bu ñu nangu. Charte xadis bu ñu nangu yi mooy yi ma leen limal sànq, juróom yooyu. Kon benn bu mu ci ñàkk, xadis bi dafay nekk daif. Léegi nañ ñëw ci jëmmi xadis bi mu wax pour wan leen ne xadis bi dafa am illa. Bi ci njëkk, xadis bi lan la wax? Nee na Sayyidatuna Aïcha dafa wax ne takk nañ ko bi muy am 6 ans. Nee na diw moo ko riwaaya. Léegi man première illa bi ma njëkk a joxe ci sanad bi, première illa bi ma njëkk a joxe mooy nee naa ko benn ci sa sanad yooyu noonu am na ku tudd Sufyaan ibnu Uyayna al-Hilali al-Kufi, mudallis la woon. Téere bi mu ngi tudd Tabaqaatul Mudallisin bu Ibnu Xajar al Asqalaani. Léegi joxe naa benn illa buy wane ne xadis bi wérul. Naka noonu na ñëw moom mu joxe leneen loo xamante ne wuute na ak li may wax. Benn rek laa joxe fi mu toll nii, mën naa joxe yeneen, mais comme ni ma la ko waxee, question bi moom moo ko waroon toon, mais damaa bëgg waxtaan bi ubbeeku. Léegi allez-y, qu'il fasse comme j'ai fait, comme ça ñu continuer, s'il vous plaît.
Bon, Aliou, yaakaar naa dégg nga kii bi.
Ok, waaw, dégg naa lu mu wax.
Léegi da nga koy limal yi nga xam rek te mooy tere xadis wér, après ñu avance.
Ma ne xadis yi nga xam ne moom lim na ko, li nga xam ne lim na ko, li nga xam ne moom ci boppam lim na ko, mu ne xadis bi lii nii wérul ci boppam, na jàpp ne loolu moo nekk sart yi nga xam ne moo tax xadis du wér. Après mu ne ma lii moo lii nii kii moo nekk ci ki nga xam ne wax naa ko moo tax xadis bi wérul. Boobu benn la. Deuxième bi ci boppam dafa simple, dafa simple, benn mbir la boo xam ne dafa simple rek, dafa simple. Mooy lan? Mooy mu ne ma xadis bi nga xam ne wax naa ko te ñépp gis ko, mooy mu ne ma fii la amee problème. Mais de un, nan lay def? Comme xam nga commencé woon naa taal sama caméra di indi ñi nga xam ne ñoo nekk ci hadis bi, ñi nga xam ne ñoo ko liine. Léegi na defee noonu mbindam bi nga xam ne mbind naa ko, mu ne comme nii ni ma waxee noonu ci Aïcha, ñi nga xam ne jëlee nañ ci Aïcha, wax naa ko Abdullahi ibnu Mas'ud, Ma ne la foofu nangu naa la ak yow, foofu dafa am inqita. Ma ñëwaat ci beneen la, ma ne ko Asad, ma ne la Yaxya Ibnu Abdurahman Ibnu al-Hafiz, ma ne la Urwa Ibnu Zubayr, ñi yëpp ñoo ngi fi, ñi yëpp ñoo ngi fi. Ma ne la kan? Ma ne la Ibnu Abi kii ni nu mu tudd, Malaki Mukammili. Ma ne la Qasim Ibnu Muhammad. Ñoom ñi nga xam ne ñoo jëlee ci Aïcha direct, ñi nga xam ne jëlee nañ ci Aïcha, mooy li nga doon wax ne tabakaat yi, mooy tabaka boo gis bu nekkul Aïcha rek, tabakaat yëpp dañoo fees dell. Boo ñëwee ci ki nga xam ne mooy Zuhri, Zuhri moo ngi fi, jël na Hisham, jël na Abu Zinad, jël na. Ñi nga xam ne jël nañ ci Hisham, ñoom moom ñoom 18 lañ, 18 lañ, te ñii ñëpp dañ leen d'accord. Léegi moom ci boppam na ñëw mu ne ma exactement bi nga waxee ne Yahya Ibnu Abdurahman Ibnu Awf ci boppam moom moo ko lii ni moom moo nekk koo xam ne dafa daif, loolu moo tax Albani tadif ko. Ibnu Hajar al Asqalaani mi nga xam ne moo koy wax, mu ne ko loolu moo tax Ibnu Hajar al Asqalaani mu ne hadis bi wéru. Mu jeex. Wala nga ñëw fii nga xam ne wax naa la Urwa Ibnu Zubayr, nga ne ma Ibnu Zubayr, comme ni ma la ko nangalee ci commencement bi, ma ne ko Mas'ud Ibnu Abu Ubayda moom ci boppam inqita, ndaxte déggewut ak baayam boobu. Bi nga ko déggee directement da nga koo wax ci première message bi, fekk xoolaguma affaire yi pour ma wax la ko, nga dégg ko rek nga jam ko tag, nga ne ma boobu inqita munu nekk, ndaxte da nga koo xam mu leer. Li ma lay waxal nii tamit, bu nekkee woon noonu li leer la, automatiquement door nga ko, débat bi jeex. Mais da nga xam ne loolu munul nekk, munul nekk. Léegi ci ñi nga xam ne limal naa la ko, ñii nii nga xam ne limal naa la ko, Zuhri ak yooyu noonu, kan ci ñii nii ñi nga xam ne limal naa la ko, waxal, du munul nekk. Wala nga jël benn boroom xam-xam, Zuhri yeeg Ibnu Hajar al Asqalaani ak Albani ak ñi nga xam ne sax yi rek, nga ne ma lii ak riwaaya bi moo tax hadis bi nii wéru. Loolu kay dafa yomb. Maa ñëw ma ne hadis bii Muhammad moo ko wax, solo ko ñii ak ñii. Benn jam rek nga ci mun a jaar ñu nangul la ko, mooy kan? Hisaam mii nga ne exactement Hisaam ixtalat.
Sa temps jeex na.
Mooy kuma.
Bon.
Sa temps jeex na, yéen may dégg?
Alkaati. Ñu ngi lay dégg alkaati. Xam naa ne wax dëgg Yàlla seetlu nga ko te ñëpp seetlu nañ ko.
Waaw.
Man bëgg naa débat bi ubbeeku, maa ngi def effort, maa ngi def lu nekk, waaye mbokk mi mu ngi continuer di rasu. Benn question bi ma ko laaj depuis sànq, incapable. Léegi xaaral ma defaat beneen effort, et c'est là peut-être mooy dernier effort bu may def pour wan leen ne bëgg naa débat bi ubbeeku. Yóbbu ma grand écran, s'il te plaît, pour wan leen ne wax dëgg Yàlla bëgg naa débat bi ubbeeku. Alors mu ngi wax Zuhri, Zuhri. Xoolal, xaaral ma taal sama caméra, ma wan leen li taxoon ma ne ko tuddal ma feebar yi nekk ci xadis. Benn boo ma ci tuddal, ma teg sa loxo ci chaîne, ci benn ci chaîne yooyu, ne la feebar bi mu ngi ci. Maa ngi ci téere bi ma nekkoon sànq ba léegi, mooy Tabaqaatul Mudallisin bu Ibnu Xajar al Asqalaani, page 45. D'accord, Tabaqaatul Mudallisin, nañ dellu page 45. Voilà, page 45, 42, 43, voilà, page 45, numéro 102. Muhammad Ibnu Muslim Ibnu Ubaydillah Ibnu Shihabin az-Zuhri. Kon mooy Zuhri bi waa ji di wax, alfaqih almadani nazili Sham, mashhurun bil imamati wal jalalati min attabiina, wasafahu Shafii wa Daaraqutni wa gayru waxidin bit tadlis. Moom tamit mudallis la, te waqad ana ci xadisam boobu nga indi. Maanaam kon xadisu isnaadu Zuhri boobu tamit da nga koy dajale nga sànni ci mbalit mi, mudallis bu ana la. Pour wan leen ne vraiment bëgg naa waxtaan wi ubbeeku, na ñeme mu tuddal ma feebar yi, nga xool nu may def ak yow. Benn isnaad boo indi, ma démonter la ko pièce par pièce ci waxu ay borom xam-xam. Bon, bref, li mu foogoon ne moom laay wax, xëy na dama ko waxul moo tax mu jaaxle. Daa foogoon damay ñëw naan ko Asmaa moom agee diw 10 ans, diw moom agee diw 10 ans. Dugguma foofu ak yow tey. Wax naa leen ne kenn ku ñëw ci yéen ak façon bi may duggee ak moom. Soo paree, keneen du ci ñëwee am na beneen façon bu may jaaree ak moom. Léegi Ibnu Shihab wax naa la isnaadu Ibnu Shihab bi, isnaadu Sufyaan bi wax naa la, te lii yëpp dama ko def pour bëgg waxtaan wi ubbeeku, te mënoon na ma cee bañ a fekk. Léegi xaaral ma répété waat question bi pour une énième fois. Wax ma yan feebar ñooy am ci xadis pour xadis bi bañ a wér. Soo ma ko waxee, man ma tegal la sa loxo ci feebar yooyu noonu ci jëmmi xadis bi nga indi pour wala ne xadis bi wérut. J'ai fait vraiment beaucoup d'efforts nag fi mu toll nii, yéen ñëpp koy seede, alkaati.
Bon, macha Allah, Cheikh, waaye dégg nañ la kii Aliou.
Te
Bon, léegi Cheikh Baye tudd na ñaari.
Alkaati, baal ma tuuti, baal ma tuuti, sama temps bi jeexagul. Ma fàttali mbokk yi ne moom daa foogoon ne su ma ñëwee Hicham rek laay dal. Man ba léegi tuddaguma Hicham sax, moom moo nekk di tudd Hicham Hicham. Man ba léegi tuddaguma Hicham pour wan ko ne ko hadis bi fi ñu ko mën a jamee moo bëri, fi ñu mën a jaar moo bëri. Léegi ngir Yàlla dimbalee ma rek, effort yi ma def nii yëpp nag, moom na essayé mu def effort tuuti te mu bàyyi wër-wër loo bi.
Ah bon, waaw, kii Aliou, Cheikh Baye posé na question, nee na la ngay tuddal ko yi nga xam ne mooy tax xadis bi bañ a wér. En plus tuddal na la ñaar, ne la ñaar yooyu yëpp kii mu dalis la, xaw ma mu ñaar yi, waaye mu dalis lañ, d'accord. Te indi na ab téere joxe ña taxi ne mu ne la ñii ñoo ne kii mu dalis la. Soit léegi nag question bi mu ngi fi foofu ba léegi, mais nag ñu war nga dajji lii li mu wax ne ñii ay mudalis lañ, ñi nga xam ne nekk nañ ci sanad bi. Lan ngay dajjee loolu? Moom téere la indi. Lan ngay dajjee loolu li mu wax noonu, ak nga wax ko yeneen yi nga xam ne bokk nañ ci lii tax xadis bañ a wér? Léegi ñëwal, bismillah.
Alkaati, dégg naa question am, pourtant jarutoon rappeler. Dégg naa bu baax li mu wax, li nga xam ne wax naa ko. Te lu tax yow tamit bëgg naa booy ñëw nga fàttaliku samay question. Boo ñëwee di ma fàttali samay question, yow tamit booy dugg muy jéem a def mu ne moo ngi def effort. Man tamit boo duggee da nga koy wax ne Aliou tamit laaj na la fii ak lii ak lii. Cheikh Baye mooy lan? Li ma ko laaj mooy lan? Mooy na ma wax benn boroom xam-xam ci ilmul ahadis mu ne hadis bi dafa daif. Loolu kay dafa jeex. Na ma ko wax, wax naa ko ko, waxaat ko ko. Mais boo ñëwee mu ngi may puus comme moo ko lii ni, après muy jéem a lii ni pour wane ne exactement maay daw débat bi wala leneen. Te yéen ñëpp leer nañ leen li ma ko wax nii. Bu nekkutoon benn problème boo xam ne leer na ko moom ci boppam, moom man def maa leer na, leer na ko. Ah, lan mooy problème bi ci yooyu? Léegi nañu demaat ci ñi nga xam ne rek ñooy wéral sama hadis bi nga xam ne man wax naa ko. Loolu moo gën a am sens. Mu ne boo demee ci hadis bi saxil Buxaari bi nga xam ne asaxu kitaabin baada kitaabillah, Buxaari ñu ne moo téere bi nga xam ne moo gën a wér gannaaw Alquran, wéral na hadis bi. Mu ne hadisun saxiihun laa rayba fihi wa muttafaqun alayhi aydan, dañ cee déppoo. Boobu benn la, boobu da ko wax bu beex. Boobu beneen la, mu ne zakarahu aydan fi kitaabi silsilati sahaba juzu 1 safha 156 indama tahaddasa an ziwaji nabi an Aisha. Boobu benn la. Hadisun sabit sahihayni aydan huwa min asahi ahadisi isnada. Kana lii kay dafa leer. Te Ibnu Hajar al Asqalaani moom ci boppam mi nga xam ne gis nga moo bind al téere bi nga xam ne moom la ubbi di ko liir, ki ko bind, ki nga xam ne bind na ko, moom leer na ko ne kooku dafa wéral hadis bi ci boppam. Kon kay lan moo fi lii ni ci boppam? Léegi na ñëw wax ma lii ak lii moo tax hadis bi wérul. Te instant bu ñu toll nii, fu ñu toll nii, amul benn hadis boo xam ne dañoo jàpp ne exactement wér na wala wérul. Lépp dañ koo bind teg, dañ koo bind teg. Lépp loo fa mun a def lu dul naqd taarixi du jàll. Lépp loo def lu dul naqd taarixi du jàll. Buxaari wéral na ko, Sahih Muslim wéral na ko, Tirmizi am na ci moom wéral na ko, ci Sahih lii ni mu tudd, ci kutub sixa yépp hadis bi boo fa demee fekk ko ñu bind ne hadis bi exactement dafa wér. Cheikh Baye mu ne ma hadis bi wérul, ndaxte bu wéroon du jar ñu débat. Moom lu mu jàpp ne kay na ci dugg rek direct, mais day cof, day cof, day cof, ndaxte xam na li nga xam ne moo nekk ci biir. Ah, mais man nan laa ci mun, nan laa ci mun? Yéen a ngi wax maay rasu, mais nag munuma wax sama sëriñ day rasu, mais nag affaire bi nan lay nuro? Hadis bi nii la, lii ak lii ak lii, boroom xam-xam yépp wéral ko. Munuma indil benn boroom xam-xam bu ko tadif. Ngeen jàpp ne léegi man maay problème bi, maay daw débat beeg yooyu noonu. Technique yu mu may jaay duma ko fa wuyu, duma ko fa wuyu, ndaxte ñi gën a bëri ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan.
Sa temps jeex naa lii. Waaw, baax na. Cheikh Baye, xaaral ma fàttali lay question am. Nee na nga indil ko borom xam-xam bu daifal hadis bi. Loolu bëgg nga indil ko. Yaakaar naa loolu mooy question bi, wala am na beneen? Ok, Cheikh Baye, bismillah.
Voilà, merci beaucoup. Xam naa mbokk mi li muy xaar mooy ma ubbi benn Texte ne ko borom xam-xam sàngam nee na hadis bi daif la. Man nag ci li ma koy woo mooy dafa mel ni 3 minutes nga ma defal, dama yaakaaroon 5 minutes la wala da ngeen ko wàññiwaat. Man nag ci li ma koy woo mooy hadis dafa am ay règles yu mu tënkoo yoo xam ne borom xam, ok, yoo xamante ne nii borom xam-xamul islam yi ñoom ñoo ko tëral. Hadis bu remplir charte sangam, charte sangam, charte sangam, wér na. Bu amul charte sangam, amul charte sangam, du wér. Lii borom xam-xam yi ñoo ko tëral. Léegi nag buñ tëralee loolu noonu, moo xam borom xam-xam yi tudd nañ ne xadis sangam wér na wala xadis sangam wérul, buñ ñëwee fekk ci xadis boobu remplirul condition yooyu noonu, dañ naan xadis bi wérul. Et loolu moo waral maa ngi dégg mu naan silsilatu saxaaba. Amul benn téere bu Albani bind bu tudd silsilatu saxaaba. Silsilatu ahadisi saxiixa la ñuy wax. Voilà, maanaam Albani looloo koy may mu ñëw fekk sunanu Tirmizi wala sunanu Nasaayi, mu génne ci ay xadis ne la lii ak lii ak lii moo tax xadis bi wérut. Loolooy may Zahabi mu ñëw fekk Xaakim wax xadis sangam ne wér na, Zahabi jaar ne lii ak lii ak lii mooy tax xadis bi wérut. Nii lañuy waxee. Léegi man ci loolu laa koy woo, effort intellectuel boobu laa koy woo. Moom dafa jëli ab xadisam indi, ma ne ko d'accord naa, yow yaa ñëw pour def critique interne, amul benn problème, mën naa ci dem ak yow, mais danga maa wax ni ci l'islam ngay attaqué. L'islam dafa am ay règles yu mu tënku, surtout xam-xamu xadis. Lépp loo fi wax dangaa war a nekk à la mesure et à la hauteur nga prouver ko. Ma ne la léegi tuddal ma feebar yi nekk ci xadis pour xadis bañ a wér. Finalement def naa effort ba sonn, mais dafa mel ni mbokk mi léegi xaaral ma defaat beneen effort aussi. Waxoon naa ne bee mooy dernier effort, mais xaaral rek, parce que li may wax fi mu toll nii waxatuma ak mbokk mi, pour yéen ñiy déglu laay waxal. Bref, maanaam raawil ala wa xadis bi mooy Hisham Ibnu Urwa, n'est-ce pas? Maa ngi ci téere bi ma nekkoon ba léegi, maa ngi ci page 26 actuellement. Téere bi mooy Tabaqaatul Mudallisin, taarif ahli taqdis bi maratibil mawsufina bi tadlis, n'est-ce pas? Alkaati yaa ngi seede, mbokk yi ngi nekk ci suuf yéen a ngi seede kene wax dëgg Yàlla maa ngi def effort. Page 26, voilà, mu ne la Hisham ibnu Urwa ibnu Zubayr ibnu al-Awwam tabiiyun saghirun mashhurun zakarahu bizalika Abul Hasan al-Qattan wa ankarahu Zahabi, maanaam zakarahu bi tadlis, damir bi ci loolu lay dellu. Mu ne wa ankarahu az-Zahabi wa ibnu al-Qattan, fa inna al-hikayata al-mashhurata anhu annahu qadima al-Iraq salaasa qadamatin wala salaasa marratin, fa fi al-ula haddasa an abihi fa sarraxa bis-samaa'i. Duma ko laaj lan mooy tasrix bi samaa ak yooyu, parce que xam naa ne peut-être, voilà. Wa fi saani haddasa bil kathiri fa lam yusarrix bil qissati, wa hiya taqtadi annahu haddasa anhu bima lam yasma'hu minhu, wa hadha huwa tadlisu. Ibnu Hajar mu ne lii Hisham daan def nag mooy jëmmi tadlis, wa hadha huwa at-tadlisu. Kon Ibnu Hajar sax saxal na ne Hisham mudallis la moom itamit. Même feebar bi waa ji am muy Zuhri, isnaadu Zuhri bi, kon léegi da nga koy sànni. Même feebar bi Sufyaan am, kon da nga koy sànni. Léegi isnaadu Hisham bi tamit da nga koy tegee de côté, indil beneen isnaad. Billaay lii yëpp soo ma limaloon feebar yi ñu wax loolu, bu fekkee mënoo indil keneen ku mën, s'il te plaît, ci seen gars yi.
Jërëjëf Cheikh Baye Aliou, bismillah.
Waaw, dégg na moom ci boppam mu wax ne Zuhri, man ci sama bopp maa ko njëkk a wax ne, maa ko njëkk a wax, ma ne ko ci Zuhri ci boppam am na ixtilaaf la sax, am na ñoo xam ne d'accorduñu ixtalata tamaman. Man maa ko njëkk a wax, man mi ci sama bopp, kii ni nu mu tudd Hicham, moom ci sama bopp man maa ko njëkk a wax, ma ne ko Hicham amut ixtalata fil Iraq saxi la xubaara fii. Léegi benn mbir moo am, xubaar ci boppam ixtilaatam, question la boo xam ne moom ci boppam laa koy wax. Ixtilaatam bi nga xamee ne moo nekk Medina, condition la pour hadis bi nga xam ne moom riwaaya na ko. Taxawal ma leeralaat ko pour ñi nga xam ne ñoo koy dégg. Mooy Hicham ci boppam ixtilaat bi nga xam ne def na ko Iran, def na ko fii nii nu mu tudd Irak, moom dund na 85 ans, 70 ans yëpp Medina la ko def. Ñëpp xamee ko ci siqa saabit, ñëpp naw ko ci ñëpp, ci côté bu ne. Mu dem ci côté Medina, peut-être nañu nangu moom commencé na ixtilaat, peut-être hadis bi mu ngi ko riwaaya ñi nga xam ne bi mu nekkee Medina boobu benn la. Deuxième fois bi ci boppam, est-ce que bu saxoon ne rek moom Muxtalit ci boppam, muxtalit ki nga xam ne mooy Hisham ci boppam, muxtalit, hadis bi nga xam ne wax naa ko dootul nekk lu wér. Bu boobaa affaire bi ferexulaay mu ne la exactement lii moo tax hadis bi wéru, ndaxte ki nga xam ne mooy Hisham ci boppam tadallasa wala ixtalata alayhi al umur ba munatuñu jël benn hadisam. Bu boobaa xam naa ne du bëri loo xam ne day des ci lii bi. Loolu moo nekk benn mbir boo xam ne am na ci kii ni Hisham bi nga xam ne wax na ko. Loolu dafa nekk benn mbir boo xam ne il faut que mu xam ko. Mooy lan? Hisham ci boppam commencé woon na ixtilaat. Fan la commencé ixtilaat? Bu mu demee Makka, bu mu commencé jógee kii ni nu mu tudd, jógee lii ni dem fii ni nu mu tudd Irak. Te bu mu deñee Irak, am na ñoo xam ne tamit, taxawal ma limal leen ñi nga xam ne ñoo wax ne d'accorduñ sax ci kii ni nu mu tudd, ci lii nii bi, ci lii nii, ci ixtilaatam bi nga xam ne mu ngi koy wax, mu ne ko ixtalata wala mu dallis lak yooyu noonu. Te léegi wala mu ñëw mu ne ma kii nii nu mu tudd Hisham moom ji boppam nekkut siqa, kenn du jël ay hadisam wala leneen. Bu booba ñu xam nu ñuy def ak moom. Waaw, taxawal ma xool bu ci xejee ci taa bi, après ma indi ko léegi. Bu ci xejut, peut-être bu ma ñëwaatee dugg ci. Ma xool.
Ok, sa temps jeex na, xam naa ba nga ñëwaat.
Ok.
Léegi méthode bi baax na ba léegi wala ma changé méthode bi? Yéen dafa mel ni ba léegi da ngeen taxaw de, ah Cheikh Baye.
Ah, yéen kay yéen a koy remarquer seen bopp. Mu toll nii moom, wax dëgg Yàlla, man def naa lu ma mën pour waxtaan wi ubbeeku, mais on dirait que mbokk mi xaw ma, peut-être dafa am lu mu gis loo xamante ne bëggul mu feeñ, waaye su defoon effort bi, xaaji effort bi ma def, su ko defoon waxtaan wi ubbeeku na bu yàgg. Waaw, c'est à vous de juger, ah, lu ngeen bëgg rek. En tout cas man Li ma njort mooy peut-être fi mu foogoon ne foofu laay ñëwee, mu préparé loolu, ñëwee ma foofu, ma génnee feneen.
Est-ce que du ngeen def question réponse direct?
Xëy na loolu moo xaw a jaxase stratégie, ndax moom mu ngi doon xaar ma ñëw naan ko Hisham dafa am ixtilaat. Man waxuma waxu ixtilaat. Li mu wax ni léegi waxu ixtilaat da doon tudd. Man wàllu tadlis laa wax bi yoon, waxuma ixtilaat. Te tadlis bi Ibnu Hajar al Asqalaani moo ko wax ci page 26 ci téeram bi mu tuddee Tabaqaatul Mudallisin. Fii tudduma fi ixtilaat ba léegi. Kon bu fekkee am nañu weddi ixtilaat wala ñu ko weddiwul, sama yoon nekku ci. Man tadlis laa wax, bien précisé. Voilà, xam naa nag mu ngi doon xaar parce que waxtaan yi ñu doon def fan yii yëpp maa ngi doon tudd ixtilaat, ixtilaat, ñu foog ne foofu laay génne, ñu dem préparé ji loolu. Ñëpp xaj nañ ci yéen, ku ñëw ak fu muy jëlee, ku ñëw ak façon bi muy jël. Yow tadlis nga jël tey, fexeel nga lijjanti tadlis. Man ba léegi tudduma ixtilaat. Voilà. Te bref, est-ce que duñ def échange libre bu fekkee bëgg na ko? Mais dama xamul fi mu toll nii moom yéeme na daal. Su dee bëgg na échange libre, je suis prêt.
Ok, c'est bon. Kii ñu koy waxate Aliou, est-ce que mu ngeen def échange, ngeen waxtaan yéen ñaar? Parce que yaakaar naa loolu mooy tax débat yi ubbeeku. Ah Aliou, mën nga ubbi sa micro.
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
D'accord. ngeen échange yéen ñaar.
Ma ne la Fii ci boppam amut lenn, ma ne la. Man de un dama indi hadis teg ko, indi borom xam-xam yépp ñi nga xam ne dañ koo liine ci Sahih Bukhari, Muslim, shurut ak yoonu, même Ibnu Hajar al Asqalaani mi ngay liine, dafa hadis bi dafa wér ci boppam. Léegi bu ñëwee nag bëgg a jaar ci benn méthode boo xam ne peut-être moo xam fu mu ko mën a liine ba jéem a dugal di jéem a liini, loolu du tax même bu ci jaaroon, même bu jaaroon ci méthode boobu iftiraat, même bu jaaroon ci méthode boobu mu ne exactement lii nii bi wérul, du tax hadis bi nekk boo xam ne hadis bu wér la, même méthode bi bu jàlloon. Mais alhamdulillah bi ma xamee ne nand naa méthode bi nga xam ne moom la bëgg a jaar.
Léegi Aliou,
Waaw, méthode boobu du jàll. Léegi bu dee question réponse xam naa ko, mais question bi ma lii nii na ñëw rek mu ne mi boroom xam-xam bii nee na hadis bi wérul, lii ak lii moo tax. Mais lu muy wax tadlis di jëm fi nga xam ne moom la ñuy wax, jël benn mbir boo xam ne peut-être mu ngi ci benn juz ci raawi ya yaxuddu nazar an baqiyati sahaba aw baqiyati ruwaat.
Léegi Ali Ali Xaaral.
mu taxaw foofu. Loolu boo ko defee kay du mun a lii ni du mun a dem.
Xaaral Aliou, xaaral ma poser la question. Est-ce que tadlis bu nekkee si hadis, man maa lay poser question, après moom tamit naa ko poser question.
Moom moo may
Est-ce que tadlis bu nekkee si hadis dana tere hadis bi wér?
Xawma ci dara loolu moom, xawma ci dara moom ci boppam. Bu dee moom posé na ma peut-être, man li ngay wax ni xawma ko.
Ok, Cheikh Baye.
Loolu benn méthode la boo xam ne mun naa ko lii nii, loolu duma ko lii nii, loolu méthode boobu du dee xeex man.
Naam, aykat loo wax?
Cheikh Baye, tadlis bu nekkee si xadis dina ko tere wér?
Bu fekkee mu dallis bi dafa ana te ma expliquer, par exemple man ma ñëw ñu ne ma.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.